Asalaamaaleykum Kaolack, asalaamaaleykum, voilà, chers collègues et chers jeunesse de Kaolack. Tey ñun ñoo ñëwoon fii ci école CEM Tafsir Mignane Sarr de Dialègne pour entamer li nga xam ne moom mooy activité sociale locale yi nga xam ne yàgg nañ ko def au niveau régional ci école yi. Tey rek dañoo ànd ak benn équipe de nettoyage, ñu ñëw fi nga xam ne tey moom mooy école Dialègne, CEM Tafsir Mignane Sarr, ci élémentaire bi, pour démarrer suñu première activité bi nga xam ne moom mooy defaraat école yi, defaraat classe yi, pour que xale yi nga xam ne ñu ngi ci biir di jàng nekk ci condition yu baax, buñ toogee mën a sant seen bopp ci classe yi, voilà, buñ toogee mën a sant seen bopp ci cours yi. Voilà, looloo tax tey ñu def lii, jël ay matuwaay yu doy pour ñëw jàppale li nga xam ne moom mooy école yi. Te yemuñ ci biir rek, buñ jógee bii tey ñu ngi demaat beneen suba. Voilà, di wax ni ñu ngi woo bépp jeune nga xam ne yaa ngi yeewoo ci Kaolack, di woo tamit bépp jeune bi nga xam ne yaa ngi yeewoo Dialègne, nga ñëw soutien li nga xam ne tey moom mooy activité bii ñuy def ci école yi, pour jàppale li nga xam ne moom mooy xale yi jàng, suñu doom yeeg suñu jarbaat yi. Voilà, moo tax tey ñu yeewu jàpp bés bii di mardi, entamé activité boobu noonu ci école yi. Di ziar ñëpp leen nuyu, wasalaam.